Xale yaa ngi saraxe li nga xam ne mooy tàngal yi, sànni gauche droite, bët gànnaar, bët saalum, diggante moom ak ki nga xam ne mooy Rëm. Waa Guédiawaye ñëpp génn nañ di teersu xale bi nga xam ne mooy Ñaa, di ko xaar. Lamb ji ñu doon xaar ay at a ngi nii, ay weer a ngi nii, ñu koy werante ci garam place yi. Cooli ah, Ñaa bu Ndaw di génn. Babacar, jëlal ma ko. Ñaa ngi def am lu mu def ci bopp ba. Ñaa bu Ndaw la mu sooni, ñu ngi koy sotti butéel. Waa koñ baa ngoog, dañ koo teg lay ci bopp bi. Babacar, lii lay lu mu doon? Supporteru Gambie yaa ngi ne le. Xoolal ma waa Gambie ba ci kii Babacar ci kaw oto ba. Ñi ñoo jugee Gambie di ay supporteru Ñaa bu Ndaw. Lambu ndeysaan, fu la nit di jugee. Mais xoolal ma yi façon xar fa xufa. Babacar, xale yi dañoo jël loxo yi teg ko ci kaw lay bi, Ñaa bu Ndaw teg ko ci diggi bopp bi, ñu teg ci seeni loxo. Ah waa, gis naa taalibe Seex mu ngi ca wet ga. Kooku boo ko gisee doo ko laaj loo fiy def. Lamba gi nii, ay waay, lamb jaa ngi nii waay. Ñaa bu Ndaw nee na déggu dara. Xale bi ah, ku jar a bàyyi xel la ci lamb. Mais mu ngi tase xale bu xam ndaanaan la ci lamb, muy Rëm. Oh waay, xoolal ma ni. Oh waay, Ñaa bu Ndaw lu mu wax waay. Oh waay, ndaanaan la, taalibi Maam Cerno Birahim bi, Ñaa bu Ndaw. Oh waay, lii dafa rafet. Taalibe seen ci oto ba. Ñaa bu Ndaw ngi waaye dugg ci oto bi pour départ dem stade ba. Mu daje xale boo xamante ne mi ndaanaan la ci côté bëre, muy Rëm. Rëm naa la ci victoire la jógee, dafa daan ki mooy la Sandeer fële sa Tëngéej. Mu ñëw fi nga xam ne arène nationale, mu daan un deux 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 ziga. Ñaa bu Ndaw daan ki nga xam ne mooy Boulon. Lamb boole leen, muy lamb ju neex di journée Sambay Production moo tax wala lamb jooju. Mais naa lu waay lu jaay leen mu lamb, werante bu bari bi, tëkkante gu bari gi. Ñaa mu ngi saraxe ay kilo mburu. Babacar, te nga dem ñaamale ci mburu mi nga jox ci Elmo wala Pape Faye waa groupe. Ay waay waay, lambu jaa ngi nii waay. Wuri wa dem na kenn wax ma dem na ngan tàlli bakki war mbaam wura lu loon jaay léegi mu lambu ci kanam tuuti ñoom ñaar. Ñaa bu Ndaw añ na sengoor gi ci kaw, wut penk wut ko. Waaye xoolal ma lii tamit waay, lambu xale koy def. Yaay musique xale, mais lambu xale foom góor, lambu xale koy def.
Nice, noonu la demee saa. Gis nga mbër mi.
Pare na.
Dafa pare fépp laa lay wax ni.
Kii nii Rëm, c'est bon la. Jàpp rek daan ñun taalibe. Waaw, borom daaru.
Magal daaru gi.
Borom daaru tey la, ñun tey suñu bis la. Jàpp rek daan. Kii c'est bon la yow. C'est bon.
Noonu la demee. Maam daa am lu mu def si ñun. Ne ko maam daa am lu mu def si ñun tey. Ne ko magal daaru mbégte rek kontaan continuer.
Daaru lañ.
Déggoo ma de.
Dëkk parcelle. Waa ñun ñaara ñu Tere mag yaa parcelle.
yaa parcelle.
Naara kateng.
Ñun dañuy Kese.
Boy Niang tous naara kateng. Tous dërëm.
Mooy loolu ne ko ñaa xolam dafa rafet. Lu baax rek lay am billaahi. Ne ko sans lamb ñaa dafa gore. Billaahi wallahi. Wóor na Yàlla bu daanee après maa yow dañuy ceenaas.
Am benn problème.
Noonu la.
Jaajëf gaynde. Waaw, jëlama Ñaa bu Ndaw. Buntu baa ngoog. Bëri na ay yëf. Sarax nañ ko ginaar, Ñaa bu Ndaw sarax na ko ginaar gu xonk. Babacar, bu baaxee nga wax ba ñu continuer dem. Waa la ilaha illallah.
Waaw, sant Yàlla rek.
Bi pas da ngaa ñëw juum.
Waaw, bii damay ñëw confirmer.
Tey lan nga indi tey?
Tey li ma indi mooy bëre, xam nga, bëre jàpp daan ñibbi rek. Waaw.
Xam nga li lay xaar.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Te moo tax bés bi dama ko respecté bu baax. Waaw.
Koy sottee yëf dundoo yor leket gi. Ñaa lamb ji tey lu mu laaj?
Sant Yàlla dal la.
Lamb le tiir la tey.
Dal la, dal la.
Sa adversaire ku ne da nga indi ba toog di cons lamb ji.
Sant Yàlla, dal dal.
Bu dékkee micro léegi mu ne bu gaayoo mu jeex, buy ñëw muy jeex.
Dal la, Yàlla baax na.
Tey li ñuy xeex wala bëre?
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Arbitre nee jël amul diggante Boy Jules ak Boy Diouf. Mbokki lamb, mbokki internet Actubuzz, abu ngeen am fii ci waxu kaay gi. Sama jigéen matu nekk sama côté loxo ndeyjoor, di sama xarit, di nit ku baax. Jël na la, waaw. Mais Bébé Jules bi mun na songu de. Ah waaye Bébé Jules li muy songu neex na waay. Mbër songu. Boy Diouf ak Bébé Jules ndeysaan. Doomi Jules Balde la. Jules Balde ko indi. Babacar, lambu jàngoog ndeysaan. Ngeen Bébé Jules ba léegi ñaari xale yi. Nee naa lambi ko ne amatut. Déggal ma Jules Balde di ko yuuxu ca ginnaaw. Jël na la songu ma. Boy Diouf ak Bébé Jules ndeysaan. Boy Diouf ak Bébé Jules ñoom ñaar. Ousseyn, coono dikkal na leen. Coono dikkal na leen. Waaw, day mujjee ñëw. Boy Diouf ak Bébé Jules ñoom ñaar. Bu Bébé Jules boy mais boy bi waay jël bi daa sori waay. Bébé Jules bul yooru. Jël na la, jël na la. Waaw, jeexal na ko, waaw waaw. Jeexal na ko. Waay, jëlal ma Jules Balde. Jules Balde, Jules Balde.
Maa ko ngemb. Champion la. Warul bëreeg ñii. Booy yi ne fii di lëppi lëppi. Nañ ñëw. Mu duma leen daan leen. Ay booy ak fi, ay moromam ak fi. Nañ ñëw. Na booy ñëw. Déggoo ma de. Na booy ñëw.
Am ragal mbër.
Jeex na.
Kontaan naa. May sant Yàlla bu baax, di sant sama équipe, di sant sama mag Alaaji Mbay, jàpp na ci combat bu baax. Ak ñoom Soxo Boy Sil, bàyyiwuma kenn.
Ñaanalal sa maam.
Di wax ni nag sama maam Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Arbitre sifflé waa na ñoom ñaar. Petit Allemand ak Jana. Lamb ji sànq waroon na jeex fi ñu nekkoon. Maas, maa ngi lay nuyu. Mbokki internet Actubuzz, di leen siyaare. Petit Allemand ak Jana ndeysaan. Ay xale lañu ñoom ñaar, Babacar. Petit Allemand ak Jana ñoom ñaar. Coono dikkal na leen. Coono day ñëw idi. Fi la contact amee njëriñ. Te ñoom ñaar kenn amu ci garde. Mbaa du ko dóor mu daanu, mbaa du ko dóor mu daanu. Laa ilaaha illa, jeex na. Cabaxal na ko. Waaw. Da lay daan cabaxal bu rëy. Eh waay. Babacar Diop ma lii. Eh lii lan la? Fi fàkki si di de. Eh waay, booy bi mooy kan? Ah lii yee lamb. Eh Jana bi. Waay xale bi waay jinne jinne la. Ah waay waay waay. Waay lii ya neex.
Gueye.
Eh, Talibé laaw na léegi waaye.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, daa waane bëre, takkaay rafet na trop.
Talibé ak Simba. Jël na ko, jël na ko, Jël na la.
War na ko nombo.
Eh, Babacar, lan moo war a xew nii? Daan na la, jël bu rëy. Waaw waaw, eh, lii lan la?
Boo xamante ni yaakaar naa ni am na lu mu def ci làmb, am lu bari lu mu ci liggéey, am ay journée yu mu tëgg, waaye am journée yu mu dese. Ma war a jàkkaarloo ak moom nag tey, mu am lu wax ak réew mi, am lu wax ak Sénégal, muy Ibrahima Diop, di koo xamante ni yaakaar naa ni tey damaa bëgg a waxtaan ak moom ci wàllu làmb. Ibrahima, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, sama xarit.
Baa yaa ngi jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ma gis ni chaque lamb yaa ngi ñëw. Temps yi passé nga tëgg ay journée yu am solo. Gars yi di la laaj lan la, ban problème la ci loo ne ak fan nga jëm ak gars yi ak lan la ñuy xaar ci Ibrahima boo liggéey.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla, ji julli ci Yonent bi, sang-sang yi, di sant suñuy waajur, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, wasaare ko ci àdduna bi ci barke Seydina Mohamed. Di la nuyu, di la fay, di la sant bu baax a baax. Waaw, ñun ay doo ay ndaw réew mi lañu ba pare, ñu juddoo ci réew mi, màggee fi. Li ñu Yàlla jox mu néew mu bëri, ñu amee ko ci réew mi. Tey li ñu war mooy comme fii lañ ko amee, ñu delloowaat ko ci askan bi. Tey fi ñu jaar pour delloowaat ko ci askan bi mooy làmb, tax mooy suñu sport national. Tey boo xoolee li may wax chaque jour, journée yi bëri na, licenciés yi bëri na, mais promoteurs yi néew na. Kon tey lu ñu mën rek ci làmb rek pour mu làmb yokk, dañ koy def, ndax amuñu lu dul làmb, ndax culture la. Tey moo tax ñu ñëw ne dañuy indi suñu contribution ci làmb ji. Ñoo ngi waaj ay journée lu mel ni Garga 2 ak Mama Lamine le 20.
Loolu kañ la?
Le 22 mai, incha Allah.
Le 22 mai.
Incha Allah, fii ci arène.
Spécial bi, kan moo koy bëre?
Waaw, loolu nag programme bi après Cheikh Ndoye moo ko maîtriser. Xam nga man Kajoor Production équipe la, damay ñëw, man ci ginnaaw rek laay nekk. Ñoom ñooy ñëw dem dox li ñuy dox, ñu woo ma, ma ñëw. Bu waree lu ñu war a finaliser, ma génn jox leen. Yeneen yi des ñoom ñoo koy gérer, ñooy monter daal.
Yeneen yi des ñoom ñoo koy gérer. Mais ci wàllu sponsor, ma gis ni làmb ji léegi benn instant dafa mel ni sponsor dafa xaw a sooxe. Te léegi yaa ko wax sa début waxtaan, nga ni man doomu réew mi laa, lu ma jële bitim réew ci réew mi laa koy def, waaye lu ma jële ci réew mi dama koy bàyyi ci réew mi. Moo waral ma jël sama alal def ci làmb ji pour réew mi jariñu, pour réew mi jariñu. Lan ngay wax sponsor yi ba bu ëllëgee ñoom it ñu mën a ñëw def seen participation, jàppale leen?
Waaw, sponsor yi duñ leen wax, lu ñu leen wax mooy tey jii, tey boo xoolee ñu nekk ci ay doomu réew mi créé fi ay entreprise, ñun seeni nawle lañu, ci réew mi lañ dëkk comme ñoom.
Loolu da nga cee war a insister, loolu laay wax kay.
Tey loolu ñun suñuy seeni nawle lañu. Tey ñun ñoom ñoo ñu war a jàppale, ndax ñoom li ñu am ci réew mi lañ koy delloo, ñoom it li ñu am ci réew mi lañ koy delloo. Kon suñu gisee ndawal réew mi tey nekk ci yoon, tey ñoom dañ ko war a teg loxo, jàppale ko. Beneen bi ci topp, kooku état bi moom laa ciy lancé son excellence, muy société étranger yi nga xamante ne tey dañ fay nekk, tey di ñëw di am luñ fiy jël di yóbbu seeni réew, te luñ fiy jëlee lépp ñun doomu réew mi ñun ñoo leen koy jox. Ñun ñi nga Ñoo leen may doole, ndax lépp lu ñuy jënd ñoom ci ñoom lañ koy jënd jee.
leen dooleel.
Kon tey ñooñu état bi war na mën a wax ak ñoom ba quelque sorte que tey jii ñoom dinañu mën a jëlaat indiwaat seen contribution ci làmb. Promoteur bu ñu buy tëgg ñu ñëw gunge la, même su dul man sax ñuy gunge yenn promoteurs yi ci làmb, su ko defee ñu ciy mën di gis seen bopp, ñu xam ne ñoom li ñuy jëlee ci réew mi ñoo ngi koy delloowaat ci doomu réew mi daal.
Li ñuy jëlee ci réew mi ñu ngi koy delloowaat ci réew mi. Ba bëgg nag def ak moom plateau bu am solo, ma bëgg ngeen bàyyi ko xel, ndax xale la boo xamante ni sii doomu réew mi la. Lu ma am ci réew mi la ko yemale, waaye lu ma am ci réew mi la ko yendi ci télévision bu mag bi. Kenn du moom Ibrahima Ziar, nuyu naa la, merci.
Combat de la soirée mu ngi nii. Zé Baye Fall ak Thiander, ndeysaan ñoom ñaar. Zé Baye Fall moo ñu woon ginnaaw, Thiander ñu woon kanam. Mais ñaari xale bu ñu jàppantee mu neex. Zé Baye Fall ak Thiander ñoom ñaar. Wuri wa dem na ki nga xam ne ma ngeen tàll bakk war mbaam. Lamb ju nar a gaaw la, Zé Baye Fall ak Thiander ñoom ñaar. Thiander ak Zé Baye Fall. Zé Baye Fall ak Thiander. Ku yemul dur baaxul de. Zé Baye Fall ak Thiander ñoom ñaar. Zé Baye Fall ak Thiander, ah garaawul.
Samedi le 19 mars, Zé Baye Fall ak Thiander. Lamb Production woo ñu fi.
Zé Baye Fall ak Thiander ñoom ñaar.
Zé Baye Fall ak Thiander a ngi noonu.
Boo xoolee Thiander da ko dur ku fañ mu dal daw jàpp ko, Babacar.
Ki nga xamante ne mooy Thiander sax dafa ñeme nga xam ne mooy Zé Baye Fall.
Waaw, te Zé Baye Fall moo ëpp poids.
Ko waaye daf koy wan ni sa poids faale ma ko.
Dëgg la.
Ndeysaan, Zé Baye Fall ak Tandeer a ngi noonu. Tandeer a ngi noonu ci fàmb yi.
Lamb maag dabe la. Garab la ci kaw lay fekkante.
Zé Baye Fall ak Tandeer.
Zé Baye Fall ak Tandeer ñoom ñaar. Babacar, ñaari xale yi seen combat bi nar na neex.
Lu tax du mën a yomb, ku nekk dafa jàpp.
Dëgg la.
Ku nekk daa jàpp may sa morom jàpp.
Waaw.
Zé Baye Fall ak Tandeer.
Bëre du ma gaaw a génn.
Déedéet.
Zé Baye Fall yëkkati na ko waaye xale.
Zé Baye Fall ak Tandeer ñoom ñaar. Ak Tandeer.
Zé Baye Fall ak Tandeer. Tandeer a ngi
Zé Baye Fall ak Tandeer ñoom ñaar. Waaw, li muy def noonu loolu lu mu.
Ak Tandeer. Zé Baye Fall ak Tandeer a ngi noonu.
Zé Baye Fall ak Tandeer. Zé Baye Fall ak Tandeer. Ah waaw waaw waaw. Eh waay. Lii lan la? Matu lii lu mu doon?
Ku ci nekk ngi war la sa morom.
La ilaha illa.
Waaye abu ki nga xamante ne mooy Tandeer.
Waaw.
Xale bii nañ ko bàyyi xel.
Hey. Babacar, gëj naa gis li si lamb door tànk.
Daa windeeloog moom.
Jarkandi ko moom ci Balla Gaye Ousmane Diop laa ko koy gis.
Bëre amatul.
Déedéet.
Xale léegi bëreetuñu.
Dañuy jàppante rek.
Zé Baye Fall ak Tandeer ñoom ñaar.
Zé Baye Fall ak Tandeer.
Lamb jaa ngi riir.
Zé Baye Fall ak Tandeer.
Waaw waaw. Eh, lii lan la nii? Waay waay. Waay, musuma gis lu mel nii Babacar. Lii lan la?
Oh, daan na ko. Déedéet, déedéet, déedéet.
Déedéet.
Eh eh, déedéet.
Lan moo am?
Déedéet.
Ma xool. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, mon fils.
Ñu seetee journée bi.
Non, journée bu extraordinaire la. Parce que lamb lañ tuddee lamb. Gaston bu ñu ko tuddee bis mooy lamb lañ tuddee lamb. Deuxième drapeau bi nga gis ki ñu ko tuddee moom it nekk un
Babacar.
Ñàkk dafa génn saako yi.
Saako yi.
Dëgg la.
Zone Lion egg sori.
Waaw.
La Dior ak Zone Lion aussi.
Xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi. Ci diggante Lat Dior ak Zo Lion. Lat Dior am na léegi benn avertissement.
Moo koy dal.
Loo bañ dëgg la.
Ginnaaw. Waaw waaw, door mu bañ. Eh.
La Dior mi jëre baaxul. Wala Zone Lion la.
Zolion la, ni muy dooree baaxul.
Mi dooree baaxul, bu dooree mi mu daanu.
Ay ngadd lay def, ngadd. Ay ngadd ngadd.
Maam njamban moo doon ngadd.
Waaw, ay ngadd.
Ay rëkk yu métti.
Bilaay.
Ay waay, yàlla jaamu yàgg waay. Yàlla ñu yàlla defal tawfeex. Wàcce ko ci àdduna bi. Tey la 19 di màggal daaru. Maam Thierno Birahim moom la sëñ Bamba ji noon Ndar. La ilaha illallah. La Dior Diop. Ngone Latir Diop. Borom fasu dégg ndigal wa. La Dior du daw. Mais mun na arrière nag. Makan. Babacar. Mbaa sant Jóoba jubba.
Ba kaaw du am. Lii bu dakkul kaaw day am. Eh.
Mbër warut a bàyyi di dóor. Da lay daan. Du ci génn aussi déedéet. Fi ko la jël egg sori na. Du ci génn. La Dior am nga penalty mbaa Zone Lion du ci génn. La Dior Diop Ngoné Latyr Diop. Borom fas wa. Borom jabaru dameel yi. Mu ngi rokka si suuf. Daan na la jël bu rëy. Lat Dior xale baa ngi nii waay. Kii moo dëkk marché Sam. Xale bi moo dëkk Guédiawaye. Ay kii Lat Dior Diop Ngoné Latyr Diop ndaanaan la. Saa su ne maa ngi taxaw ki nga xamante ne mooy Zil Balde. Kii ku ko gis xam ne mooy lépp Ama Baldé. Tey ñu fekk ko tey mu indi bi nga xamante ne mooy bébé Zil mu daan jël bu rëy. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Zil, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ma sant yàlla baax, di nuyu sant monde entier bi, sant sama sëriñ si Atem Baag, yàlla na fi yàgg, sant njaboot sëñ Fallou gi yëpp.
Tey nga indi ki nga xamante ne tey sa turandoo mooy bébé Zil mu daan jël bu rëy tey.
Waaw, loolu la, liggéey la rek, xam nga boo liggéey rek fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku.
Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy tey lamb tey ji, journée Sambay bi tey, gis nañ tey xale yëpp tey ñëw nañ bëri ci tey. Promoteur tey lan la ñu war a mën a jàppale tey ba mu ñu tëgg yenn journée yi bëree bëri?
Waaw, promoteur yi, état bi da leen war a jàppale, ñu am ay sponsor ñu ñëw, ndax ñoom ñooy tax xale yi di bëre. Ndax waaw, te xale yi ku nekk am na xale yoo xam ne ñëpp ay responsabilité lañu. Ñi seen yaay dañuy yaakaar, seen papa yaakaar ñoo ko si làmb lañu yaakaar. Métier bi doxul noonu, liggéey bi doxul noonu, comme nañ sant Yàlla rek, na Yàlla jàppale la rek, waaw.
Dañuy dégg combat Ama Baldé Gris Bordeaux ñu dafa taxaw, mais boobu ay léegi dégguñu ki nga xamante mooy Jules Baldé mu def benn sortie daal ciy wax. Jëlal ma loolu ndeysaan, li may làmb, waaw ndeysaan, ndeysaan, lii mooy làmb ndeysaan, lii mooy làmb, lii mooy làmb. Ñu dégg ki nga xamante ne mooy ñu naan Ama Baldé Gris Bordeaux ñu naan taxaw na, mais dégguñu benn sortie boo xamante ne tey bu jógee ci Jules Baldé bu mu def. Est-ce que combat boobu taxaw na?
Waaw, combat bi xam moom combat moom dafa am lu si laxasu quoi. Te combat ba 3 at moom dëgg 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 moom am na lu si laxasu quoi. Ndax le 25 décembre la woon mu jàll, ñu leen le 13 mu yàq, léegi ñu fi toll ñu ne le 27. Ah, xëy na Yàlla sottil ko.
Ba ngeen yëgee blessure Modou Lo bi, lan ban réaction ngeen am boobu?
Waaw, dama ban ko yëgee de, ah, mbër moom mbër blessé moom loolu moom am na si mbër quoi. Waaw, ah, dañuy toog dëgg comme dëgg nañ ko rek, ñu bàyyi toog déglu rek. Après CNG bind na dafa blessé, fi mu toll il faut mu am 2 mois, waaw, ñu taxaw di xaar rek ah.
Ama day toog di xaar Modou Lo ba mu wér mu soog a bëre ak moom, wala Ama libéré nañ ko pour mu jël beneen combat?
Non, libéré gu ñu ko, bala ñu koy libéré il faut Modou Lo wax ne mënul bëre, ñu doog ko libéré.
Est-ce que toog bu yàgg bi ak xaar bu yàgg bi dina arrangé ki nga xam ne mooy Ama?
Waaw, xam nga ba xaar nga combat bu taxaw peut-être 3 ans yi nii ngay toog di xaar, dafa metti. CNG moo waroon xoolal leneen, moo war a xool leneen, ndax mbëri il faut CNG protéger leen. Ndax nga toogee 3 ans di préparer li nga am, nga préparer sa mbokk yi préparer, lamb jee yàqu. Ñaari mbëri du leen dédommagé dara, promoteur moom fu mu newoon la nekk rek toog. Kon CNG day mel ni si promoteur bi la far de, te daa war far si mbëri, ndax mbëri lu bon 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 waroon leen dampé dara sax, ndax kii blessé na, kii blessé, ñooñu ñëpp préparé nañu. CNG waroon na jël dara damp leen, promoteur war na jël dara. Ama nañ ko dédommagé wala ñu jox ko li mu war a moom, ñu jox ko moom. Mbër bële ki ko blessé ñu jox ko li moo xam ne moom dafa bëggoon bëre, mu blessé moo ñëw si diggante bi, voilà.
Dañ doon dégg ñu ne Ama Baldé Gris Bordeaux dafa taxaw, ñu commencé dégg gars yi di wax, mais ba léegi dégguñu nga def ci benn sortie waxoo ci dara. Kon combat boobu mën nañu jàpp ne taxawul.
Non, fi mu toll xam nga promoteur yi moom ñooy xëy rek taxawal combat. Xëy na waxoon nañ si Gaston bu yàgg, waaye waxaatu si après. Xëy na nag ah mun na nekk, xam nga yéen journalistes yi lu bëri yéen a ko mën a xam. Fi toll moom ah moom xale la, day entraîné matin soir, bu Yàlla boole war a bëre day bëre yow, loolu la mos nekk.
Ak Papa Laay jël na la, jël na la sortu bu jël nañ la, jël nañ la, mbaa du jeex. Jëlaat na la sortu bu Papa Laay jël na la, daan na la, jël bi lamb jeex na. Waaw, daan na la jël bu rëy Papa Laay, waay waay, daan na la, daan na la jël bu rëy. Waaw waaw, dalaa dëj, jël bu rëy la la daan. Ne seeni xar fa xuuf ak seeni débat déeb nekk si seen yëf. Ki nga xamante ne mooy Ñaa bu Ndaw moom ak Ram ñoo nekk si digg géew gi ndeysaan. Waaw, xale yaa ngi nii. Ñu dem. Waaw ndeysaan, Ñaa bu Ndaw mu ngi yenu ay ñaq di dóor di toj. Ñaq yi ñaq lu mu doon, ñaq li tojul boobu ba léegi. Ñaa liñ ko jox ni lan la? Ay waay, ñaa am na lu mu yenu ca bopp lii lu mu doon, lii mel ne xeer. Ñaa li mu yor ni, waaw, yoru misiku ko ne tey. Dëgg la. Ñaata yorul misiku ko ne dara ko ne topp ko tey. Déedéet, daa xajam. Rëm tey bopp musar gaa ngi si digg bopp ba, musar gu xonk ko. Mbër bu bëree galaaju xonk féticheur la. Mbër foofu fi mu am galaaju xonk finis bari na ca. Waaw, xam nga boo xoolee làmb, boo xoolee si côté joolaay, soose, pël, mankaañ, njaago, fétiche lañ yor. Si côté olof yi, séeréer yi, ñoom ñoo gën a liggéey ci alxuraan, mais séeréer lu ndox si dañuy fétiche. Loolu man maa la ko wax. Waaw, dañuy fétiche.
Mais lamb na fétiche la, lamb fétiche la, mais dernier moment, dernier moment, Alxuraan mooy mujj. Mooy mbër bi kenn du ko jàpp ci mystique, mooy war a bëtu mbër mi leer naññi. Toccali.
Mais am na benn gàllaaj gu ñu bokk, xaw ma laalo la ñu diwoo, xaw ma.
Waaw, am na lu ñu bokk.
Mooy lu vert loolu, ku nekk takk na sa yaram.
Waaw, loolu du laalo, loolu xam lu mu doon.
Ay sunguf la.
Ay sunguf la. Bu dee am na sunguf lu bari ci lamb, pël koy joxe. Ay reen la yoo xamante ne des fois day reenu pofton, wala ñu dem ci armeel, reen yi nekk ci armeel, biir armeel, ñu daal koy buddi, daal koy dëbb seulement loolu noonu. Wala mbër mu ci xamante am na fit, ah, ñeme nga lool, bëgg sa combat, dañuy dem si bàmmeel bu bees, xam ne ñoo suul si néew bu bees, ñu yëkkati li nga xamante mooy néew bu fa mu tëdd, ñu tibb sa suuf sa, loolu ñu diw seen kanam yi nii, maasaa ko seen dënn bi. Loolu mbër mun laa ñeme ci loolu, wala mbër mu ci mën am gereesu gaynde. Waaw, Babacar, yaa ngi ci. Des fois mbër moo xamante, des fois mbër la moo xamante ne des fois bu mu ne am gereesu gaynde wala gereesu mbaam xuux, dañ koy liggéey ci làmb mbër. Mais mbër wóor na ba wóor daal, fas moo gën a dugg ci làmb. Liggéey jooni jooni la. Waaw, mooy fas, mooy kuy yeew. Loolu nag Saalum Saalum yi ñoo ma ci doy, ñoom ñoo yor liggéey boobu, xaatim yi. Waaw, loolu asaraal bu wër sëkk, bu wër la. Boy Niang ak Rëm mooy yëmbal mare, dëgg la.
Waaye Boy Niang bàyyeekoo Waalo.
Waalo ak Géejawaay, xale bi di ko sotti gaañ mooy dund. Def lu bari ci lamb ndeysaan moom dund. Mais jamono ji day jàppale xale yi bu baax ci lamb moom dund, parce que doomi Géejawaay la. Mais Rëm wetul benn yoon tey. Rëm mi ma gis ci victoire la jógee. Rëm moo daan la sande fële si fële nga xamante ne tey mooy Tëngéej. Rëm moo daan fi deux siga barki Demba Ndiaye. Ñaa bu ndaw daan ki nga xam ne mooy boulon fii ci combat Balla Gaye Bombardier. Ñaa bu ndaw bëre spécial ba. Ñaa bu ndaw am 5 combats, 4 victoires, benn défaite. Rëm def 9 combats, 8 victoires, 2 défaites. Palmarès boole na leen. Ndeysaan.
Fall daan na ma wax naa ma làmb dug maas dabante la.
Dabante la.
Ku yàgg ci mbir ku la man.
Dëgg la. Xale bi nga xam ne mooy ki nga xamante ne tey mooy ñaa bu ndaw, su ma ko xoolee sama xel dem si Boy Niang.
Daan nuroog Boy Niang nag doon na turandoo wi.
Doon na turandoom, xam nga.
Doon na turandoo wi.
Ñu ngi koy sotti suuf sa, suuf si des fois na day boole bayre.
Bayre.
Suufu marché jàkka.
Suufu marché Ak fu mbooloo di Wax nga dëgg.
ak fu mbooloo di daje. ak bayal bu ñuy tant lu bari. Dañ koy obligé di ko boole.
Ba xam ne suuf yi bokkul nag ci ay mbuus la nekk.
Déedéet, bokkuñu.
Ndeysaan, mi ngi def la turandoom daan def.
Yëfi Boy Niang.
Def na la
Yëfi Boy Niang yi.
La turandoom daan def.
Ay waay xale waay, Boy Niang ngi nii.
Def na la turandoom daan def.
Ay waay, man Boy Niang rek laa koy wax, du wax ñaa bu ndaw. Rëm pare na, tekki na bopp ba. Rëm pare na.
Boy Niang daan.
Am na loo xamante dañ koy sotte ko.
Mu dëgër.
Lu waay doon mu dëgër. Am na lu ñuy sotte ko si njaq yi makan, li nga xamante léeg-léeg li ñaa doon sotteeku des fois bayre lay doon, mais bayre gi bayre iblis day ànd ak seytaane. Lépp lu loo xamante ne doomu adama da koy utiliser ci lekk ak ci naan, muy ceeb, cigarette, xorom, dugub, basi, ah.
Ñaa ngi takk benn morceau bu weex ci digg
Dañ koy def si, dañ koy suul si mbalit, boo ko sangoo beneen affaire la.
boot di ko Ay lamb boobu ca kaw rek.
Mbokki lamb.
Ngeen jëf mbokki internet bu Fekke TV, mbokki lamb.
Wure wa dem na ki wax ma dama ngeen tànn bàkk war mbaam.
Lu waay doon jaay tey Abu Sefa dina lamb.
Werante ku bari gi ci garam place yi.
Ndeysaan.
Wax yi bari yi.
Ci marché yi.
Sama mbërë mën, sa mbërë mën.
Léegi mu leer tey.
Ana naar yi?
Léegi mu leer.
Man naar yaa ngi nii.
Naar yaa ngi nii.
Léegi arbitre sifflé. Cooli ci ëttub teen bi gaa ñu amul baag la.
Nee nañu wallub teen la, ku ñëw ca pind ba ngay yem.
Barki Serigne Touba. Te di màggal maam Thierno Birahim.
Di ndambal daaru.
Moom la sëñ Bamba yónnoon sa Ndar.
Kooku bi Cerno bi Bamba di dem, Cerno la dénkoon gaañ te bi mu ñibbisee.
Lépp mot, dara manqué wut, kenn feebaru, kenn deewut.
Kenn deewut.
Cin foqut, bënnut, damut. Di nuyu Papa Samb borom Caaro Aziz, sama xarit la.
Ndeysaan, Papa Samba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sama waay la. Arbitre sifflé na ndeysaan, makan ñu doxal.
Bi suufee na Abu Sefa.
Rëm doxee na côté gauche.
Ñaa bu ndaw direeku na daal di riigu.
Ñaa Doo may riigu riigu.
riigu. Ñaa riigu na.
Ñaa ñu woon ginnaaw. Rëm ñu woon kanam ndeysaan.
Rëm day ñëw du xaar.
Buñ dajee mu neex.
Rëm day ñëw du xaar.
Xabda salaam baa ngoog.
Arbitre bi soufflé na.
Arbitre sifflé na ñoom ñaar.
Combat esplanade.
Combat esplanade ñoom ñaar.
Combat des jeunesses.
Combat les jeunesses.
Combat ay xale.
Ñaa bu Ndaw.
Ak Rëm.
Ak Rëm.
Ndeysaan, Ñaa bu Ndaw ak Rëm.
Bëre si leen.
Ñaa bu Ndaw ak Rëm.
Rëm ak Ñaa bu Ndaw.
Ay na maninam.
Waaw. Bu ñu bëree conseil combat bi soof.
Ñaa bu Ndaw ak Rëm.
Fausse garde ak garde normal.
Ndeysaan, kan moo ëpp avantage?
Garde normal bi ëpp avantage que fausse garde bi.
Rëm ak Ñaa bu Ndaw.
Rëm ak Ñaa bu Ndaw ñoom ñaar, Babacar.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi leewantoo.
Di nuyu sama papa ndeysaan ak sama yaay.
Maa ngi nuyu Serigne Samba Ndour ca Touba.
Ay waay, di nuyu sama papa, sama papa gi ngeen ko xam si papa. Sama papa nit ku baax la, di ko ñaan Yàlla guddal fanam. Di nuyu Elmo. Rëm, Ñaa bu Ndaw. Rëm lu muy def noonu? Rëm ak Ñaa bu Ndaw, bal na ko. Rëm bal na Ñaa bu Ndaw. Arbitre toogal ndeysaan. Ñaa bu Ndaw, Rëm. Ay waay jëlee. Ñaa bu Ndaw bërekat la ak Rëm. Ñaa bu Ndaw ak Rëm ñoom ñaar. Combat mbaa du jeexee foofu.
Mbaa du jeexee foofu, Ñaa bu Ndaw ak Rëm. Tàtte na benn action boo xam te ni.
Jël na la, jël na la. Daan na la, waaw waaw. Xale doole. Doole doxul jàmm.
Ndaanaan nga yow. Kii mbër la. Dëgg la. Kii daa kattan.
Dëgg la. Yow ndaanaan nga, ndaanaan nga yow, ndaanaan nga.
Foo jëm, foo jëm?
Yow ndaanaan nga.
Waaw, maa ngi topp.
Foo jëm, Ñaa bu Ndaw?
Maa ngi topp gaay yi rek.
Tey bett nga ñu bari.
Maa ngi topp gaay yi.
Bëre nga bëre bu rëy, daan jël bu rëy.
Tey bett nga ñu bari.
Lan moo tax booy bëre ak sa adversaire mel ni ku bëggul dara ci combat bi?
Waaw, Yàlla baax na, ñu rek du man. Kii la sama papa roon. Lépp moom la, billaay.
Fu jëm?
Waaw, maa ngi liggéey. Xam nga ñu ne bëre yéen.
Mais Ñaa, da ngay wax si combat bi.
Waaw.
Combat bi ñu bari dañ ko joxoon favori moom Rëm.
Waaw.
Moo la jiitu ci làmb.
Waaw.
Ko jëlee ñëpp daan da ngay xaru.
Dëgg la.
Lan moo tax nga jël combat bi?
Waaw, après Abdoulaye Ndiaye. Sa papa Abdoulaye Ndiaye ah. Waaw, moo waxoon du sama seeg. Waaw, mais Rëm daa naan la. Kii mbër la.
Mais tey nga jël ko, mel ni bëggoo combat bi dara. Nga bàyyi ko lépp.
Waaw, sama kos ma digal loolu.
Ndeysaan.
Maa ñëwoon pour xeex, ñu ma bul xeex. Xoolal mbooloo bi. Maa jënd quatre blocs bi de 200 000.
Si combat bi, ñëw si combat bi.
Waaw, dañoo bëree xeex. Doorante. Xam nga, doorante. Moom dóor may ku gisoo.
Kon ñam.
Xaw na maa rey. Waaw.
Parce que combat bi dañu gis ni état bu wóor nga ci indi.
Ah, Lac de Guiers 2 la. Lac de Guiers 2 sama mag.
Coach boy yi mooy coach boy yi.
Moom entraîné si géej gi li lépp.
État bi ci bëri bi yëpp dañu gis ni Ñaa bu Ndaw dafa évoluer ci combat
Lac de Guiers, Balla Gaye 2, Alioune Seye 2. Xam nga, nuyu sama tooma woo na ma sans conseil ma. Waaw, rafet na trop, kontaan naa daal. Ba sama yoon.
Mbokki lambu, nee naa leen jërë ngeen jëfati. Gis ngeen li leen indi doon tey fi nga xamante ne mooy Actubuzz. Gis ngeen li nga xamante ne mooy moo fi am tey bu ci combat Ñaa bu Ndaw ak Rëm. Gis ngeen li nga xamante ne la Ñaa bu Ndaw bëre. Bëri na bëre bi daan jëli bu rëy. Ñaa bu Ndaw nag nee naa leen waaw xale la, mais muy commencé bëre mag, bëre mag. Bëre bi mu bëre, bëre mag mooy lan? Surprise bi mu indi ci lambu tey bi mu indi dal. Xam ne kii tey ay mag a ko yar, ay kilifa ko ñoo ko conseillé. Rëm ndaanaan la ci lamb ko ñaari jël, ñu bari neewoon nañ Ñaa xamoo Rëm, parce que nag moo la xaw a raw ci lamb, li mu def ci lamb bari na. Ñaa bu Ndaw fu mu jëm, ah, buntu yi ubbeeku na, ay lamb ngi ci kanamam. Di wax ne mbokk internet Actubuzz, lii la ñu indi doon tey ci émission lamb bi tey. Ah, ñàkk ñoo si daan wóorut. Di jaajëfal DG Modou, sama cadreur bu rafet bi, Babacar, maa moom du ma mos a wéet ak moom benn yoon. Foo ma gis rek Babacar ngi sama wet. Lii démb la, lii du tey, lu yàgg la ci làmb. Yàlla jàmm yàgg ci Sénégal, réew mi di Sénégal. Mais di ñaanal sama jabar Marème, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ko jàmm ak salaam. Sama papa, Yàlla na Yàlla guddal fanam ak sama yaay. Waaw, di wax seen i ñaan ñoo ñu téye boobu ak léegi. Di wax tamit du ma fàtte sama xarit ba, nit ku baax ki, ah, jàmbaari Sëñ Fàllu ji, jàmbaari Sëñ Abdou Karim Makarim mu axla. Sama xel bu ma ne ko kan la, mooy Rama. Ah, mama Rama kat, borom Ouest Foire, di ndaanaan, di nit ku baax. Yàlla Yàlla guddal sa fan, li nga bëgg ci réew mi Yàlla na ko Yàlla defal. Sama ndaanaan maam boy kan, jigéen gu mën góor ñu man ay jigéen rek laa am. Yàlla seen jàmm yàgg. Bakar, boo noppi dama la tëjal. Ah, lamb ji neex na.